Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Donc tey nag daje bi li ko waral mooy dama tàmm di def arbre de Noël ci koñ bii ma dëkk, muy commune de Dieuppeul Derklé, plus particulièrement Dieuppeul 4, di dimbali ay xale yoo xam ne xale yu diminué la, ñoo xam ne seen parents seen loxo yi jotuñu ginnaaw, wala aussi ñoo xamante ne vraiment ay xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne seen yaay bëgg nañ jënd cadeau mais amuñu. Donc ma ne kon pourquoi pas man en tant que bàjjenu gox ma ut sama ay cadeau jàppalee ko xale yi. Ma njëkk ko def muy première édition, daal di ko marrainer sama benn xarit boo xam ne APR la bokk, di responsable bu mag, ñu koy wax Marème Tabane. Cette fois-ci ma jëlaat affaire bi muy arbre de Noël bii may defaat ni muy deuxième édition, ma jël ko jagleel ko sama benn càmmeñ bu baax, muy directeur Youssou Mbargane bu Tëngéej, muy Pape Amadou Ndiaye. Jël sama leader muy Birane Ngom, ma jël ko def ko président d'honneur pour lépp rafet rek, parce que ñun ñëpp c'est dans la paix. Li ñuy def nii, président de la République la ñuy jàppale. Au nom du président lañ koy defee, defee wuñ ko pour kenn, pour président moo tax ñu koy def. Président de la République la ñuy jàppale ci biir commune bi, moo waral lii yëpp am tey. Soo leen gisee jotaay bi nu mu rafetee ak nu mu taaroo, lépp moom la, président lañ koy defal. Donc muy deuxième édition boo xam ne def naa ko fii Dieuppeul, di remercier ñi ma ci àndal ñëpp, ku mel ni Chico Diouf ak Ousmane Simi ak Babacar Diop, ak sama ñoom sama copine yi, ñoom Kodou Thiam, ñoom Fatou Cissé, ñoom Daba Kébé, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum.
Léegi ñun dañ ñëw tey pour accompagner suñu sœur bi Tina, moom bàjjenu gox koñ bi, moo am habitude di ko organiser. Ren nag ñu ñëw accompagner ko, jàppale ko pour bis bi gën ko dooleel. Incha Allah fexe nañu déwén, incha Allah déwén nañ ko gën a dooleel encore. Moo tax ñu woo fi toute la presse pour visualiser li muy def. Ci gàttal daal, ñun li ñu def yëpp nag, c'est la famille APR. Ñun famille Macky Sall lañu, ñun ñu moo ñu boole ñëpp fi ay famille Macky Sall lañu. Moo tax ñu organiser ko. Incha Allah déwén dinañ ko def journée bu gën a ngand, pour gën a doo féddale suñu féewale ak président Macky Sall. Waaw, moom la ñu dooleel fii ci commune bi. Li dafa am solo ndax moom Tina moo ko am habitude de organiser, suñu jigéen bi bàjjenu gox bi, ñu ñëw jàppale ko. Te moom dafay jël les enfants démunis, xale yi amul moyen am cadeau yooyu, mu jël xalaat bi moom moo ko xalaat, initier ko, mu jox leen cadeau. Donc xam nga xalaat bu rafet la. Am na xalaat yoo xam ñu ngi fi tey, xëy na parents yi am na nu mu demee, mu jënd lu leen cadeau, mais moom dem na wuti ay cadeau jox leen ko. Donc loolu dafa rafet ci commune bi. Incha Allah déwén dinañ ko gën a dooleel, incha Allah.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.